Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min alsheytaan arrajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi arrahmani arrahim. Allahumma bihaqi wajhi llahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen site internet alazhartouba.com, di seen site bi nga xam ne nii moo leen di dajalal xam-xam, di leen ko sàmmal, di leen ko tasaareel. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen balu àq, te it di leen dellu di baalati àq, di ñaan ci sun boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu ñun ñëpp jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te may ñu juboo bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, alazhartouba.com delsiwaat na ci seen émission Al Academia. Ñu wéyaliti ndenkaani Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu yi ñu jotoon a tàmbali. Ñu tolloon ci fi nga xam ne Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu mi ngi ñuy dénk ci ñu défendre ñeenti noon yi nga xam ne nii ñoo nekk ci sun kanam di ñu gàllankoor sunu dox jëm ci Yàlla. Ñeenti noon yooyu yi nga xam ne ñoo nekk ci sun kanam bëgg a gàllankoor sunu dox jëm ci Yàlla, ñu défendre ko. Te it wax nañu ñeenti noon yi ñooy yan, wax nañu itam naka lañ koy défendre. Ñeenti noon yi mooy bi ci jëkk mooy àdduna, ba ca tege mooy mbindeef yi, ba ca tege mooy seytaane, ba ca tege mooy bakkan. Nee na ñeenti noon yooyu mooy yi nga xam ne nii ñoo dox sa diggante ak sun boroom subhaanahu wa taala, fas yéene taxaw temm ci gàllankoor la. Mu ne nag na ngeen leen défendre, bu ci nekk nag mu wax ñu naka lañ koy défendre. Ñu ñëw ci bu jëkk bi muy àdduna. Mu ne ñu awaluha ad-dunya, bi ci jëkk nee na mooy àdduna. Wa daf'uha bi tajarrudi anha wa zuhdi fiha. Nee na moom ni nga koy défendre mooy da nga ciy futtiku, da nga ciy summiku ba pare dëddu ko. Summiku ci àdduna ak dëddu ko nag, buñ ko waxee mbokk yi, du ñu bari nin ko yaakaare. Jàpp ne dëddu àdduna mooy doo soxla mbub mu rafet, doo soxla mbub mu set, doo soxla kër gu rafet, doo soxla oto bu rafet. Yooyu yëpp tekkiwul ne boo ko soxlaa dëddu àdduna, déedéet. Dëddu àdduna mooy fexe ba àdduna du la gàllankoor sa digganteeg li la Yàlla tere ak lim la digal. Lum la indil moom àdduna, lum rëy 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 rëy, du la gàllankoor lu toll ne tarfatal ayni ci li la Yàlla digal wala mu lay tax ngay def lim la tere. Loolu rek mooy dëddu àdduna. Fexe ba am benn contrôle ci sa bopp ba àdduna lum la andil lum rëy rëy ak lum la xañ lum rëy rëy du dox sa digganteeg tere Yàlla yi ak ndigal Yàlla yi. Loolu rek mooy dëddu àdduna mbokk yi. Mu ne fa masalu dunya wal axira, mu ñuy misaal àdduna ak àlaxira ngir xamal ñu ne ñu mënoo leen a boole. Du ñaar ñoo xam ne nii mën nañoo jaxasoo, mën ngaa bokk bëggandoo ñoom ñaar ñépp. Mu ne ñu fa masalu dunya wal axirati ka masali darratayni fa in ardayta ihdahuma asxatta al uxra. Nee na dafa mel ne ñaari wujju moom àdduna ak àlaxira, koo gërëm loo merloo ka ca des, ndax ñaari wujju koo gën a fonk rek ka ca des mer. Àdduna ak àlaxira nee na noonu la mel. Mu dellu joxaat ñu beneen misaal ci àdduna ak àlaxira, daan ne wa innahuma kal mashriqi wal maghribi bi qadri ma tamilu ila ahadihima turidu an il axar. Nee na dafa mel ne penku ak sowu, loo gën a daw jëm penku rek gën a sori sowu. Nee na ñaar ñooñu muy àdduna ak alaxira noonu la mel.
Qaala nabiyu sallallahu taala alayhi wa sallam, mu wax ñu ne ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: man ahabba dunyaahu adarra bi axiratihi wa man ahabba axiratahu adarra bi dunyaahu. Nee na koo xam ne nii bëgg na àddunaam faw kon mu lor alaxiraam, waaye ku bëgg alaxiraam itam faw mu lor àddunaam, waaye ñoom ñaar mënoo leen a bokk bëggandoo en même temps. Mu teg ci ne fa aathiru ma yabqa ala ma yafna. Comme àdduna day jeex te àllaaxira moom amul fu mu yem, kon nee na maa ngi lay digal nga gën a bëgg li nga xam ne amul fu mu yem te gën a doyadal li nga xam ne nii faw day jeex rek, muy àdduna. Ndegam ñoom ñaar ñoo fi nekk te mënoo bëgg kii bëgg kii en même temps, faw nga doyadal kenn ki. Nee na na nga doyadal liy jeex te gën a fonk li dul jeex ba faw. Nee na loolu mooy li nga xam ne nii moom la ñuy xeexe àdduna, dëddu ko te xam ne mënee su leen a boole nga teel a fonk ki nga xam ne nii moo gën ci yow. Yaakaar naa nag fonk li nga xam ne nii temps bu gàtt nga jóge fi, yaakaar naa loolu du solution. Fonk li nga xam ne nii moom du mas a jeex mukk te mooy àllaaxira, yaakaar naa ne loolu la xel gën a mën a nangu. Ñu ñëw ci bu ñaareel bi muy al awaiq, ci awaiq yi ñi nga xam ne mooy gàllankoor doomu aadama, mu ne muy alxalqu, mbindeef yi. Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu ne ñu faxsaru alxalqa, na ngeen di moytaniku mbindeef yi, wa firru bi diinikum, te ne na ngeen daw ak seen diine, na ngeen jéem a rawale seen diine. Bu ne xalq mbindeef yi nag, mi ngi ci jublu mbindeef yi nga xam ne bokku leen pas-pas. Ñi nga xam ne bokku leen pas-pas, boo jaxasoog ñoom faw ñu am luñ demal ci sa diine. Moo tax mu ne wa firru bi diinikum. Nee na wala tuxaalituuhum, te bu leen jaxasoog ñoom. Képp koo xam ne ni da nga futtiku fas yéene jëm ci àllaaxira, waroo di jaxasoog waa àdduna, ndax waa àdduna saa yoo jaxasoog ñoom àdduna rekk a leen ñor, kon faw ñu gàllankoor la, gàllankoor sa diine. Mu ne fa man xaalatahum shaxaluhu an taati llahi azza wa jalla. Nee na su fekkee ne dangaa jaxasoog ñoom faw ñu gàllankoor la ci jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla. Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu mi ngi continuer di ñu dénk, daal ne fa yaa qawmi, yéen samay nit, alzimu buyutakum wa amsiku alsinatakum, na ngeen jekki ci seeni kër te jàpp seenu làmmiñ. Loolu nag la muy tekki mooy na ngeen néewal seenu dox fépp foo xam ne du farata jërul ngeen fay dem, lépp loo xam ne ni te du farata ngeen wax ko jërul ngeen koy wax, da ngeen gàttal seenu làmmiñ te téye seen tànk. Ndax baraana nit fu mu dem jëlee fa loo xam ne nii su yëgoon du fa dem. Bari na nit lu mu wax mu jural ko loo xam ne nii bu yëgoon du ko wax, rawatina ci jamono jii ñu nekk. Te jamono jii ñu nekk jàppal ne rek mooy jamono jam doon wax, donte 100 at dem na ci diggante bi. Moo tax mu ne alsimu buyutakum wa amsiku alsinatakum. Nee na wa xusu ma taarifuuna wa da'u ma tunkiruuna. Lépp li ngeen xam ne xam ngeen ko muy lu leer na ngeen ko jël, waaye li nga xam ne nii xamu leen ko nag baleen ko fa. Waaw, li nga xam ne nii xamoo ko, moomoo ko, ba ko fa. La nga xam ne nii wóor na le lii lu leer naññ la moom, loola mën nga koo jëfandikoo. La mu bëgg a wax rek mooy lépp lu lënt rek baleen ko fa tey def lu leer. Lam ca teg mooy in aradtumu najaata yawma laa yanfau maalun wala banuuna. Nee na su fekkee bëgg ngeen a mucc bisub yawmal xiyaam, muy bis bi nga xam ne doom ak alal du fa jariñ tus, bis booba su ngeen ca bëggee mucc na ngeen def lii ma wax, mooy jàpp seenu làmmiñ te jàpp seen tànk, te lépp loo xam ne nii leeru leen ngeen bañ caa dugg, lu ngeen leer nag ngeen def ko, waaye lu leerul rek baleen ko fa. Mu daan ñuy andil waxi ku tedd, nit ku baax ku ñuy wax Sufyaan as-Sawri, mu ñuy nettali ay waxam.
Daal nañu wa an Sufyaan as-Sawri, jële nañ ci Sufyaan as-Sawri mu wax ne haza zamaanu zamanu sukuuti wa luzumi albuyuuti wa rida bidunin min alquuti ila an tamut. Mu ne loolu la Sufyaan as-Sawri wax. Nee na jamono jii ñu nekk jamonoy noppi la, jamono jii ñu nekk jamonoy jekki la, jamono jii ñu nekk jamonoy doylu la ba keroog ngay faatu. Ndax jamonoy jekki la, ndax boo jekkiwul, li ma waxoon léegi, nit jekkee dina fu nekk mu dem fa, waaye bëtam dana tege ci loo xam ne nii loola dana daadi àgg ci ab xolam. Bu àggee ci ab xolam yàq ko ba faw dutu ca mën a jariñooti. Wala mu wax loo xam ne nii dana rëccu lam ko doon waxee, te loola dina yàq lu rëy wala mu yàqal ko àddunaam. Wa rida biduni min al quut yi mooy nga doylu, ndax àdduna du la jiñ mukk ci doylu. Ndax alal su fekkoon ne nit ki dañ ko jox alal ji ci àdduna jëpp itam, faw muy wut leneen lum ca dolli. Nit Yàlla moo ko binde loolu. Moo tax solution bi mu am mooy nee na nga doylu, ndax nit ki du mën a am lim bëgg lépp ci àdduna, loolu mënu ko am. Sëriñ Tuubaa am na fu mu wax ne fa ma qada ahadun minha lubanatuhu wala ntaha arabun ila arabin. Nee na soxlay àdduna kenn mënu ko peeg. Boo demee ba am la nga ne woon moom nga bëgg itam, soxla yooyu mooy créer yeneen soxlawaat nekkaat ca wet ga nga war koo toppatoowaat. Kon àdduna kenn du ko peeg. Moo tax mu ne ngeen jekki te noppi te doylu. Mu andil ñu waxi baneen nit, saxaabi yu bu baax ku ñuy wax Daawuda at-Ta'i rahimahullahu. Mu daal di wax ne sum ani dunya wajal fitraka al axira, fitraka al axira. Mu ne na nga woor ci àdduna, nga woor ci àdduna te jàpp ne àllaaxira ngay doge. Àdduna lu mu metti metti ci yow, jàppal ne rek dangaa nekk ci koor, waaye di nga mas a dog. Boo dogee dina neex. Tax mu ne sum ani dunya wajal fitraka al axira. Daan ne wa firra min annaasi ka firaarin min al asad. Nee na nga daw nit ñi comme ni nga xam ne nii noonu ngay dawee gaynde. Ndax mi ngi ci woon ci nit alxalqu mbindeef yi nga xam ne bokkul leen pas-pas, na nga leen daw ni ngay dawee gaynde ngir nga mën a mucc ci ñoom, ndax bokku leen pas-pas. Soo jaxasoo ak ñoom dinañ la yàqal la nga bëgg, ndax ñoom nit yi àdduna lañ te yow àllaaxira moo la ñor, te ñoom ñaar mënuñoo ànd. Faw benn bi ngay mën a fonk bàyyi beneen ba, ña fonk bee nag boo jaxasoo ak ñoom ñu yàqal la. Moo tax mu ne wa firra min annaasi ka firaarin min al asad. Kon loolu moom la ñu wax ci mbindeef yi. Ñu ñëw ci ñetteel bi muy seytaane. Mu ne wa saalisu ash-shaytaanu, nee na ñetteel bi mooy seytaane. Faxsaruhu, nee na na ngeen ko moytandiku. Wa kaabiduhu, te na ngeen jànkonteeg moom. Wa xaaribuhu, te na ngeen xeex ak moom juhda taaqatikum, seen kemtalaayul kattan. Li annahu aduwun laa yusaalihu fa mata xafala insanun iftarasahu. Nee na seytaane foo toll del jànkonteeg moom, di ko wattu, di xeex ak moom sa kemtalaayul kattan, ndax ab noon la kat boo xamee ne nii du masla mukk, du masla mukk. Saa yoo sàgganee rek mu attaqué la, saa yoo sàgganee mu attaqué la moom seytaane. Kon ni nga mën a mucce ci moom, jamono yu nekk nga koy bàyyi xel, te bu la songoo nga daar daar lenteeg moom, jaayanteeg moom doole, xeex ak moom. Naka ngay xeex ak moom? Moom seytaane mooy da nga koy xeex ak moom ci yi nga xam ne bëggu ko. Seytaane bëggul jàng alquran, seytaane bëggul tudd Yàlla, seytaane bëggul muslu Yàlla ci moom. Ngay taqoo yu baax yooyu nga xam ne nii ngir xeex ak moom, xeex ak moom ci sa xol, xeex ak moom ci sa xel, xeex ak moom sa diggante ak di ko muslu ci sa borom. Te jamono yu nekk nag ngay bàyyi xel fépp foo xamante ni jàpp nga ne boo fa demee seytaane nga fa, bu fa xand. Jàpp lépp loo xam ne nii jàpp nga ne boo ko waxee seytaane dugg ci, bu ko wax. Seytaane diis koy muslu, noonu lañ koy musloo, noonu lañ koy moytandikoo.
Moo tax mu ne fa mata xafala insaanun iftarasahu. Nee na doomu aadama mi bu sàgganee rek, bàyyi ndiku noonu rek, jàpp ne seytaane daal moom dafa néew doole noonu rek, kooku da koy daal di yeeru ba kii ko rek daal di koy attaqué. Bu ko fàddee rek mën na koo yàqal. Moo tax toujours bu ko wóolu. Am na sax faneen fu Sëriñ Tuubaa bind wax ne laa taamanu makaida sheytaani xabla firaaqi ruuxi lil abdaani. Nee na fii sa ruu mi ngi ci sa biir yaram ba keroog ngay faatu rek, bul wóolu seytaane mukk, ndax booy faatu sax day ñëw taxaw ngir bëgg laa yàqal. Kon noonu la boo xam ne nii du découragé mukk, ñu koy bàyyi xel. Mu ne itam fa duumu ala mukaabadatihi, kon saxal leen di jaamaarloog moom, wa muxaarabatihi, saxal leen di xeex ak moom, wa taawusi billahi, ak di muslu Yàlla ci aw ayam, wa zikrillahi taala, ak di tudd Yàlla, ci tudd Yàlla laa ilaha illallah ak yu ni demee, ak xeeti tudd Yàlla yépp, ji ci jàng Alxuraan ak salaatu ala nabi ak yépp yu ni demee, yooyu day dàq seytaane. Nee na daal seytaane daal loolu mooy yoon wi nga xam ne nii noonu nga ko mën a défendre. Ñu ñëw ci bu ñetteel bi muy an nafs. Mu ne fa aleykum bil xasari min an nafsi, maa ngi leen di dénk tam ngeen moytandiku bakkan. Fa innaha adarrul aadaai, nee na mboolem noon yi moo ci gën a mën a lore, moom bakkan moo ci gën a mën a lore. Wa balaauha asabu, te nee na balaam, waaw, épidémie bi mu yore bu jafee-jafe la, boo xam ne nii faj ko moo gën a jafe. Li annaha aduwun min ad-daaxil, ndax nee na day noon boo xam ne nii dafa nekk ci sa biir, da ngaa dëkkaaleeg moom, ndax ta bakkan mi ngi ci yow. Mu daal di koy misaal daal ne wa lissu ida kaana fi l bayti azzat al xiilatu fihi wa asuma darar. Nee na ab sàcc su fekkee da ngaa dëkk ak moom ci kër, pexeem day gën a rëy, ndax da ngaa dëkk ak moom, lor ja day gën a rëy, pexeem tam day gën a rëy, ndax da ngaa dëkk ak moom, day xam nam lay jekkoo. Moo tax bakkan itam ndegam dafa dëkk ak noonu, kon moom moo gën a dangereux ci xeeti noon yi niñ koy xeexee. Wa innaha aduwun mahbubun, nee na ab noon la boo xam ne ni dañ koo sopp, ndax nit ki dafa bëgg bakkanam, dégg nga is. Wal insaanu amin an aybi nafsihi, te nee na doomu aadama dafay gumba ci ayibi boppam. Doomu aadama du nangoo xool ayibi boppam, ayibi kaneen kay lay xool, jàpp ne moom moo gën, kaneen a bon, waaye moom du nangoo sikkal boppam. Wala yakaadu yubsiru aybahu, nee na daanaka du gis ay ayibam moom doomu aadama. Fa kasiran an yastaxsina al insaanu min nafsihi kulla xabihin wala yakaadu yattaliu ala aybin laha. Nee na jamono yu nekk ngay gis lu baree baree bari, da ngay gis nit muy rafetal loo xam ne nii lu ñaaw la ci moom, lu ñaaw la ci moom, am ay ñaaw-ñaaw ba noppi di ko jéem a rafetal, di ko jéem a légitimer, ndax jàpp ne moom daal wërta bon. Loolu nag kooku nafs moo koy def ci yow, moom moo lay jéem a def ne yow yaa sell, di jéem a xool keneen ne moom moo bon. Donc moo tax lu jafe-jafe la. Mu ne wa hiya fi adawatiha wa idraariha, nee na toujours jamono yu nekk loram akuk noonoom day daal di feeñ ci jaam bi. Kon lim la waxoon léegi, ku naqaree xeexal la. Lam ca teg sax mooy faman lam yaxzarha tuqixu fi halakin wa fadiha. Nee na ku ko moytuwul dina la dugal ci alkade, dina la dugal ci gàcca, wa huwa la yashur, te waa ji du ko yëg. Ku ko moytuwul rek moom bakkan dina la dugal ci gàcce, dugal la ci alkande te doo ko yëg. Nee na wa xasaruha wa xiilatuha xayru yasirin. Nee na ni nga koy moytoo nag ak pexe mi nga koy pexeel yombut, lu jafe la. Is la yumkinu qahruha bi marra ka saairi l aadaai is hiya al matiyatu wal aala. Ndax nee na ni nga mën a daaneele yeneen noon yi benn yoon ñu nërmeelu, mënaloo ko bakkan, ndax ñoom yeneen noon yépp ci moom la ñuy appuyer ngir mën a def seen liggéey. Kon lu jafe la. Nee na wala yuqharu illa bi salaasati asyaa. Nee na ñetti façon yi rek nga ko mën a note. Kon nañ ko jàpp bu baax ngir ba jéem a mën a not suñ bakkan. Ba ca tege, ba ca njëkk, nee na ñett la. Ba ca njëkk mooy manxu shahawaati. Manxu shahawaati, nee na da nga koy tere bànneex yi, koy tere bànneex yi. Fa inna daabata alxuruuna taliinu ida nuqisa min xalafiha. Nee na fos wuy bañ, daaba juy bañ, da ngay wàññi ab xontam Boo bëggee mu tàggatu, ngay wàññi ab xontam boo bëggee mu tàggatu. Moo tax mu ne kon da nga koy tere bànneex yi. Mu ne ñaareel bi, xamlu asqaalil ibadati alayha. Nee na da nga koy yan jaamu Yàlla yi gën a diis. Waaw, da nga koy yan jaamu Yàlla yi gën a diis, lu mel ne julli yu bari ak woor yu bari ak yu ni demee, nga yan ko ko moom bakkan bi. Boo ko defee dina tàggatu. Daal di koy misaal ci mbaam, daal ne fa inal ximaara ida siida fi xamlihi maa nuqsaani min alafihi tazallala wanqaada. Nee na mbaam su fekkee da ngaa dolli ab sëfam ba noppi wàññi ab xontam, day daal di tàggatu, daal di toroxlu topp ci sa gannaaw. Nee na ba ñetteel ba mooy al istiaasatu billahi, ngay muslu ci Yàlla, wa tadarrui bi an yuinaka, di toroxlu ci Yàlla ngir mu dimbale la. Ñeena ñeent yooyu ñu astafurlaa, ñett yooyu mooy yi nga xam ne nii ñoom rek nga mën a note bakkan. Ma répété waat ko: ba ci jëkk mooy nga tere ko bànneex yi, ba ci ñaareel, ba ko ñaareel mooy nga yan ko jaamu Yàlla yu diis, ba ko ñetteel mooy ngay muslu Yàlla ak di toroxlu ci sun boroom ngir mu dimbule la. Ndax sun boroom moom rek moo am kàttan, moom rek moo am pexe ci dimbale jaam bi. Kon jamono yu nekk war nañu dellu ci sun boroom. Li nga xam ne ñi ngi koy défendre, di ko xeex ak sun, di ko xeex ak seytaane ak bànneex ak bakkan ak àdduna itam, ñuy ñaan Yàlla sun borom subhaanahu wa taala mu dimbale ñu ci bañ gañee xeex boobu, ndax lépp ci loxoom la nekk. Kon Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ñeenti noon yooyu nga xam ne ku gàllankooru ci àdduna ñoo la gàllankoor. Ku ci nekk wax na la ko ba pare, wax la na nga koy défendre. Mbokk yi, lii mooy li nga xam ne nii moom lañ leen andiloon ci ndénkaan yi. Di leen dig daje baneen yoon incha allahu ci baneen émission. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.